Ay kii lañ, ay polyvalent lañ. Donc sport lañ am, kër Parcelle lañ am, te Parcelle lañ dëkk.
Mooy dugg ci kaan bi de.
Non, bu dugg ci kaan bi.
Na mi def valeur.
Wala bàyyi.
Non, yéen a fi ne.
Bàyyi naa la.
Bul ma mos a bàyyi, yéen a fi ne. Man su ma ñëpp xamee à grâce seen télé bi la, seen site internet bii. Maa leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey. Yéen laay bëggee, yéen laay topp. Yéen a mën, yéen a ëpp doole. Maa ko wax. Ma ne yéen a mën, yéen a ëpp doole. Yàlla na Yàlla fal jàmm, di kontaan ci yéen.
Toll ci wàccaay.
Waaye noppi rek, pare, à l'aise, en confiance, lépp moral est bon, physique, lépp lépp nice, ndam rek incha Allah.
Waaw, tey gis nañ côté organisation ngeen def lépp pour open press mën a jàll ci jàmm.
Waaw, parce que ñooy roi des arènes, ñun ñooy buuru làmb ji, ñun ñoo am xaalis, ñun ñoo mën a bëre, ñun ñoo dàq bëre, ñun ñoo ëpp moyen yëpp si làmb. Kon c'est normal bu ñu ñëwee si open press Modou Xarañ Lo, ñëpp xam ne ute naa yeneen open press yi. Open press am amoon barki démb ak bii comme Yàlla ak Yàlla yi, comme euro ak CFA, ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Mais open press Pikine tamit teg nañ ko si yoon.
Amul ay nit, kenn ñëwul. Ama Baldé mu ngi Dakar, mu ngi Pikine, ñëwul. Boy Niang seytaane la, défaillant la, barki alxuraan day daanu le premier incha Allah.
Ngeen dugg Pikine, duggaat Pikine, war a daje ki nga xamante ni mooy Boy Niang càppaa coole bi. Mu nekk nag combat bu doy waar.
Combat de confirmation la. Modou nee nañu lii day confirmer, day confirmer ni moo ëpp mag ñi doole, moo ëpp xale yi doole. Le premier Modou wane lépp incha Allahu rabbi, moo mën, moo ëpp doole, dana koy daan. Boy Niang il est impoli. Le premier Modou dina ko corriger, dina ko daan. Pikine incha Allahu rabbi ñooy chef de quartier bi, ñooy délégué de quartier bi, ñooy maire bi incha Allahu rabbi.
Boy Niang il est impoli.
Il est impoli parce que moo ñu wan loolu. Moo ñëw suñu dene jàkkaarloo bi jaay ñu reema ne jour boobu noonu la am defet, jour boobu la am defet, jour boobu. Modou Lo boo yaroo damay tiit, mais boo reewee rek am naa confiance.
Mais est-ce que nekkul loolu, nekkul woon pour jaay lamb bi rek?
Nu ko mën a jaay jaay, mënoon na ko jaayee neneen lu dul loolu, waaye lamb ji nii mënu koo gagné. Lamb ji confirmation la. Lamb ji lépp lu ñu liggéeyoon bi moo koy confirmer incha Allah.
Ni lamb ji mënu koo gagné, foo ko teg?
Foo ko teg mooy que ni Modou Lo lamb ji ni mu ko fonkee musu ko fonkee lamb, parce que da ne lii mooy confirmation bi, mooy deuxième sortie am à part roi des arènes. Door na Ama Baldé mu daanu, day ñëw confirmer si lii nii incha Allah, daan Boy Niang le premier incha Allah rabbi. Boo xoolee stade bi, xool saa Touba, xool gaa yëpp, xam ne stade bi ñu toll nii ndam li xeeñ na, lam li leer na, ñoo mën, ñoo ëpp doole, te billaahi wallaahi ñooy daan incha Allah.
Ni Boy Niang numéro 2 dafa dugalaat Modou Lo ci combat bi depuis keroog seen open, seen face to face bi.
Mais jour boobu noonu la lépp xew, jour boobu noonu la lamb ji leer, jour boobu laa xam ne Modou Lo day daan Boy Niang, parce que alxuraanu karim. Jour boobu bu ñu ñibbee laa xam ne Modou moo mën, moo ëpp doole, ndax jour boobu la Modou jël combat bi def si loo xamante ni musuma yaakaar na ko si def.
Lan la ko ci def?
Non, bu ñëwee tey da ngeen xam ni combat bi Modou bëgg na ko. Da ngeen xool open press yu Ama Baldé ak Modou Lo ak bii dina am différence bu rëy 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 su ko defee préparation ak lépp. Modou moo gën a pare, Modou moo ëpp doole, Modou moo mën, te mystique bu doon 10 la def nañ 20 incha Allahu rabbi.
Mais est-ce que Modou Lo dina pare pour xeex ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang?
Chaque jour loolu lay entraîné, xeex. Moom bëggul bëre ak Boy Niang, dafa bëgg a noq Boy Niang. Loolu moom nekk luñ ma lu ma dégg, lu ma fekkee la mu koy liggéey incha Allah rabbi. Nee na moom carrément, moom Modou moo ma ko wax si gémminam di entraîné loolu mu koy gis, mu ne bëggul xeex, bëggul bëre, daa bëgg a duma Boy Niang bu mu daanu, bëggul sax daan ba da ko bëgg a dóor bu mu daanu. Te incha Allah maa la ko waxee fii sa télévision bi, war na Yàlla Modou Lo day duma Boy Niang bu mu daanu.
Mais est-ce que loolu
Non, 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 Modou Lo lu mu ñàkkoon si lamb bi am na ko, dina bàyyi ak roi des arènes te kenn du ko daan incha Allahu rabbi. Loolu moom maa la ko wax. Modou Lo billahi wallahi wa taalaahi dina bàyyi ak roi des arènes bi kenn du ko daan.
Combat bi jàpp nga dina Combat bi jàpp nga dina yàgg?
Ah. Combat bi du yàgg, du yàgg, parce que Modou moo ko du yàggal. Fu Boy Niang taxaw Modou dina ko fekk incha Allahu rabbi, du ma ko daan ko.
Boy Niang taxaw.
Modou dina ko fekk, du ma ko daan ko. Li Modou di liggéey rek laa lay wax.
Lan ngay wax waa Parcelles?
Ah.
Waa Parcelles looy wax?
Waa incha Allah rabbi, bi passé amoon na ay défauts yu amoon, mais bii moo réglé nañ lépp, billet yi, fulaar yi, lépp on a réglé ça incha Allah rabbi. Stade na fi indi mobilisation boo xamante ni dina mel ni Modou Lo Pikine la dëkk incha Allah rabbi. Ñëpp ay dem stade, ñëpp incha Allah rabbi. Ticket yi moom gars yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Supporters yi pour ñu mën a bëre combat bi.
31 décembre fête la, fête la, na gars yi reer ay ginaar, reer ay yàpp, sangu dem mbaari ji, ñëw nelaw ba 15 heures, ñu sangu ba set, sol lu rafet, ñëw incha Allah stade. Billahi wallahi taalaahi, yéen a may laaj chaque jour wan waxoogoo waxoogoo, mais incha Allah rabbi wóor na alxuraan Modou dina daan Boy Niang incha Allah. Ma ne wóor na alxuraan, billahi wallahi Modou dina daan Boy Niang, maa leen ko wax. Te du ma lay wax mooy am, waxoon naa ko sa télévision bi passé, fii laa koy waxaatee. Boobu ba léegi waxuma, yow laa doon xaar. Déedéet, musuma taxaw si télé ne Modou Lo billahi wallahi day daan. Fi laa ko waxee woon, fi laa koy waxaatee. Man wan xarañ loo, billahi wallahi tallaahi Modou Lo dina duma Boy Niang daan ko. Non.
Doon na mbër bu naqaree bëre, doon na mbër bi nga xamante ne mën na xeex, mën na bëre, te nee na dafay wuure. Tey lan moom mooy maanaam sa dégg-dégg si kàddu googu?
Non, Boy Niang lamb ji dafa jaay impoli, na reewande, jaay reewande, jaay naqari deret. Bu ñu munee nañu rey ren di ñu, Mais billahi wallahi, le premier dañ ko duma daan ko, wallahi hasim, waxantuuma sax.
Si lan ngeen ko teg, bëre?
Si doole, si bëre, si mystique, lépp loo lamb laaj pare nañ si lépp.
Mais Modou Lo du mystique.
Modou Lo du mystique, barke alxuraanu karim. Lu ñuy mystique mosuñu ko mystique ci àdduna. Lu ñu mystique nii si lamb ji mosuñu ko mystique ci àdduna.
Lu waral loolu?
Mais dafa mel ni da ngeen a xeeb Boy Niang.
Non, Boy Niang mosuñu ko xeeb, daal liggéey bu ñu teganteeg moom war a bëreeg moom, mais dañoo dugg si lamb ji. Boo seetloo depuis face à face bi muy jaay indi Modou Lo war a dara, mais pour ma wax leen ko yéen ñëpp ngeen dégg ko.
Mais indiscipline bi, est-ce que nekkul fukk ci moom? Est-ce que yëg du yëg?
Non, ay boy yi muy bëreel, mais du Modou xarañ Lo. Ñun ku ñu yor moo mën, moo ëpp doole, mooy buuru làmb ji, Modou xarañ Lo. Balla Gaye moo ko da koy yóbbaale këram, bàyyi ak moom. Ku yaakaar ni nga daanati Modou Lo ci àdduna, da ngay fen. Man woon xarañ Lo maa la ko wax, bépp mbër bu doon daan Modou Lo daan na ko ba pare. Ki nga daanu woon ba pare dootoo ko daanati. Ëpp doole, ñëw dàq bëre, mystique am nañ ko 100%. Boo leen xoolee bu ma dugg see li ma indaale ay mystique, ngeen xam ni kon lamb ji ñor nañu.
Nan nga gisee état physique bu Boy Niang?
Bu ñëwee, Boy Niang entraîné na lépp lu mu war a def, mais day daanu.
Waaw, wàññi poids de.
Man na day daanu. Li muy wax noonu ay damay xeex ka bu doon Pikine 100% la, léegi 60% la, ndax seytaane la. Moo doon ñaanal Yàlla Modou Lo daan bokkam, dem si ay sëriñam, def lu mu mën pour Modou Lo daan Ama Baldé. Modou Lo daan na Ama Baldé, moom ñëw na nag ne mooy ñëw. Yàgg naa ko wax, war naa ko fu ne ci àdduna. Man du ma jaxase kenn. Ama Baldé suma xarit la, maa ngi koy nuyu de passage. Yàlla ko Yàlla defal daan.
Mais li nga wax rek.
Ma ne la Boy Niang ak papaam Dégol def na lu ñu mën. Man maa ko wax, man xarañ Lo, parce que alxuraanu karim, Dégol ak doomam mosu ñoo bëgg Modou daan Ama Baldé. Ma ne la jooy jeexul, dañuy jooyaat le premier. Pikine dañuy jooy ba koroog mu waaw. Loolu noonu du ñeme de. Loolu xam nga la ndax say premier du ko wane. Le premier fu mu nekk si àdduna, Modou da ko fekk, du ma ko daan ko. Boy Niang mënul wax ba daan Modou Lo si làmb ji, mënul wax ba daan Modou Lo si làmb ji. Na woo ñi ko neex, mais day daanu.
Dem jëli naa benn boy Pikine muy am mu ne Modou Lo mënul xeex te Boy Niang day ñëw pour duma si.
Waaw, Modou Lo bi ak troisième bi fu mu la dal di nga ko yëg, barke alxuraan. Mais lamb ji ngeen di gis confirmation bu neex. Léegi dàq bëre de, lamb confirmation la. Modou daa ñëw pour wan leen ne moo mën, moo ëpp doole, te incha Allah fonk na entraînement, fonk na lépp, pare na pour lépp.
Mais ba pare day bàyyi wala?
Non, pare na bàyyi. Solu naa, tas naa, te xam naa ne fi des ñëpp moo leen mën. Ñu juum mu daal leen. Mais Modou Lo, ah, kii mooy Modou xarañ Lo, doomu góor a. Léegi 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 di nga xam ne combat bi Modou ko moom si kàttanu Yàlla.
Est-ce que défenseur bi arrangé xawee déglu leen.
Ñun.